أعوذ بالله، بسم الله. Mbokku jullit yi, mbokku taalib yi, ñu leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, di leen ziyaar bu baax ci bis bii, bis bii nga xam ne bis bu yéeme la, bis bi nga xam ne bis bu ma yéem la man, bis bu yéeme lool, mooy bis bu ñuy ñaanal sun sëriñ bi Cheikh Abdourahman Ibnu Sëriñ Abdul Quddus. Mu nekk bis boo xam ne bis bu ñu mën a jànge la, mu nekk bis bu yéeme lool ci jaam yépp, mu nekk bis bu tiis ci en tant que doomu Adam, waaye mënul ñàkk, ndax li yóbbu yonent yi, yóbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yóbbu sëriñ bu mag bi, loolu lu tiis la ni rek ci en tant que doomu Adam. Waaye bu fekkoon képp ku dem rek day fekk nga xaw mel, nga xaw mel, nga xaw mel ni Cheikh Abdourahman meloon, bu fekkoon kuy dem rek day xaw mel ne moom, doomu Adam mënul ñàkk jaaxle. Waaye yaakaar naa ne kon bu fekkee noonu rek nga mel, xel dina dal lool. Am na benn nit Yàlla bu wax ne soo déggee ñu ne diw wàcc na liggéey, nee na loolu de ku mel ne Cheikh Abdourahman la ñuy wax, ndax moom de dafa nekkoon ci liggéey ba wàcc liggéey. Ndax xam naa ne Cheikh Abdourahman te aduna bi yëpp jullit ñëpp xam ko, lim liggéey ci alquran moom Cheikh Abdourahman, lim jàngale ci alquran, jàngal nit rek ba mën jàngale, ba mën jàngale alquran, loolu kenn xamul num toll ndax bariwaay bi. Te nun xam na ne jàng alquran lu am solo la, rawet na nag ki lay jàngal alquran di la jàngal alquran, waaye di la jàngal njëriñ alquran, di la jàngal nan la ñuy jëriñoo ci alquran. Loolu ñëpp xam nañ ne lu jafe la, waaye Yàlla defal na ko sëriñ bi mooy Cheikh Abdourahman. Yàlla defal na ko bu wér, ndax Yàlla da ko may Loo xam ne moo boole lépp, muy ragal Yàlla. Nit moom suñ kese bi wax ne rek ragal na Yàlla, daanak léppam baax na. Cheikh Abdourahmane nag dafa nekk jëmm ju ragal Yàlla lool. Ñëpp seede ko ci moom, ñëpp gis ko ci moom, yëngutoom ak dalam ak léppam. Gannaaw Alquran, Cheikh Abdourahmane jàngale na hadith yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nu ñëpp xam nañ ne gannaaw Alquran, hadith moo ci topp. Cheikh Abdourahmane Mbacké jàngale na ko jàngale bu leer, jàngale bu sell, jàngale bu set, moom Cheikh Abdourahmane. Te soo koy jàng ci moom, dangay jàng xam-xam bi, waaye jàng li nekk ci biir xam-xam bi, ndax yaa ngi koy gisee ci moom. Te moom mi la koy wax, wax bi mu lay wax, lim gëm la, mu jógee ci moom, muy ñëw ci yow. Kon su la Yàlla defalee tawfiix rek, waxuma la kas jàng ko, waaye soo ko déglu rek, Yàlla mën na leeral sa xol. Bari na nit ñoo xam ne seen xol dafa tilimoon, waaye biñ déglu Cheikh Abdourahmane rek, seen xol yi dafa mujj set wecc. Réyaay bu ci nekkoon ak lépp lu nekkoon ci xol yi rek, Yàlla dindi ko dem set wecc. Ndax Cheikh Abdourahmane moom moo mel noonu. Cheikh Abdourahmane jàngale na xam-xam fiq, te gannaaw Alquran ak hadith, xam-xam fiq moo ci gën. Jàngale na ko jàngale bu yaatu, jàngale bu leer, bu leer lool sax. Ndax bim ko firi bi léegi, boobu ba léegi, boroom xam-xam yu mag di jàng, di ci jàng, di ci gàggamtiku. Te koo ci waxtaan rek, koo ci waxtaanal rek, dafay yéem lool ci leer xam-xam bu Yàlla defal Cheikh Abdourahmane, ak yaatu xam-xam bi, ak maandu ci xam-xam, ak jox xam-xam ak xam. Jàngale na ko jàngale bu leer, jàngale na ko jàngale bu yaatu, jàngale na ko ñi bëgg jàng, nekk ay taalibi ndongo daara mel ne man, mun ci jàng. Waaye tamit jàngale na ko jàngale boo xam ne ñi nga xam ne jànguñ te bëgg gàggamtiku rek, bëgg am yóbbal, liñ mun gàggamtiku ci li mënul ñàkk ci seen diin ñu xam ko, sëriñ bi leeral na ko, jàngale na ko. Waaye jàngale na ko tamit beneen anam jàngale, muy jàngale jëfe ko bi ñëpp teg seen bët. Kon Cheikh Abdourahmane mën nga wax ne moom géej la, maanaam géej xam-xam la, moom géej xam-xam la. Kii ne waxee ko noonu sax, comme doomu aadama yi loolu lañ xam, ci loolu nga leen mën misaale. Ndax nit ci lim xam ci nga koy misaal. Dafa mel rek ngay misaal lu mel ne aljanna, Dangay xool rek lu doomu aadama yi xam fii ci àdduna, loo xam ne neex na di leen ci misaal, waaye fekk bokkut. Cheikh Abdourahmane jàngale na xam-xam miraas, jàngale bu leer, jàngale bu yaatu, jàngale ko jàngale bu yéeme sax. Cheikh Abdourahmane jàngale na luga, jàngale bu yéeme. Mën nga wax rek ci gàttal lépp lu jëm ci wàllu langue arabe, bépp jumtuwaay boo xam ne ki jëm ci bëgg xam alquran wala hadith, bëgg xóot jëm ci alquran wala hadith, Cheikh Abdourahmane jàngale na ko. Kon Cheikh Abdourahmane Mbacké ku yéeme la, ku yéeme la lool, ku yéeme la lool, ku yéeme la lool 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 lool, ku yéeme la lool. Mu nekk jëmm ju ñépp nangul, waaye mu nekk jëmm ju yéeme, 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 yéeme. Waaye sëriñ bi noonu la jàngale tamit lépp lu jëm ci téere tasawuf yi, rawatina mbindum sëriñ bi. Jàngale tamit lépp lu jëm ci wàlla siira, jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam daal lépp luy xam-xam lislaam sëriñ bi baywul dara. Kon ku mel noonu, suñu waxee diw wàcc na liggéey, ku mel ne moom ñoo tax ñuy wax. Kon jàpp naa ne wax bi leer na nañ, ndax lii mu jàngale da ko firi ci ay kaset, enregistré ko ba képp ku ci bëgg jàng fii ba aduna koy tukki mën nga jànge ci moom. Kon mën naa wax ne nit ñi léegi ñàkk jot ak jamono bi nim fi mu toll, nga xam ne lu bari yóbbu nañ ko ci jumtukaay, jëfandikookaay yi, technologie ak lu mel noonu. Sëriñ bi daf mel ne moom defu leen jiitu, ndax jamono bi mu koy def amaana mun na nekk yenn jumtukaay yi feeñ na ci yenn réew yi, waaye boobu suñu réew yi moom fii ñu fi woon. Kon Cheikh Abdourahmane nekk na jëmm joo xam ne maanaam roykaay la, roykaay la. Ku ko roy amaana mënoo ak fa moom, waaye nag daa tane ñu bari ñi nga xam ne royuñ. Cheikh Abdourahmane nekk nit ku baax lool nag, baax, dafa nekk nit ku baax, nekk tamit nit ku laa biir. Cheikh Abdourahmane laa biir lool, waaye nekk nit ku sàmm, nekk jaamu Yàlla bu sàmm, sàmm lool moom Cheikh Abdourahmane. Mu nekk ku sell, mu nekk ku sell, ku sell lool. Sëriñ bi mu nekk nit ku bari njëriñ ci jaam ñëpp, ku bari njëriñ lool la moom Cheikh Abdourahmane. Waaye mu nekk ku bari yërmande, ndax xool leen rek coon gim toggoo ba mun def lim def yëpp, ndax lim firi ak tiir yi nga xam ne bindaat na leen, yeesalaat leen, loolu yëpp coono la. Kon mën nga wax ne Ku bëgg xam lan moo ñu indi fii ci àdduna bàyyi ñu fii, soo xoolee ci Cheikh Abdourahmane daa xam lan moo ñu fi indi, lan moo ñu fi bàyyi. Moom de bi mu fi ñëwee xam na lan moo ko fi indi woon, ndax jëfam yi wane na ko, xam na ko xam bu wér. Moom bi mu fi ñëwee waxtam yëpp fexe na mu duy leen bi ñu fees ci ay jëf, jëf yoo xam ne ak lum yàgg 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 histoire du ko fàtte. Képp ku bëgg lu baax rek, yow yéemu nga ci Cheikh Abdourahmane, yow yéemu nga ci moom, yéemu nga ci moom lool. Képp ku bëgg lu baax rek, Cheikh Abdourahmane wan na la yoon ne lu baax lu ñu mën a jëfe la. Ndax moom de bunt bi nga xam ne fa la ko Yàlla ubbilee, moom bunt boobu teg na ci tànkam, fexe ba liggéeyal ci boroomam ci kattanam yëpp, desiwul benn kattan, benn kattan desiw ko. Yoon Yàlla nag dafa yaatu, sëriñ bi dafa joxe rek exemple. Wax na la, gis nga man mii fii la ma Yàlla ubbee, desewuma dara, lépp sotti naa ko, def ko Yàlla suñ boroom kese kese, liggéeyal ko lislaam. Xëy na dañuy waxee ci bunt boobu rek, ndax sëriñ bi mbiram dafa yaatu. Moom nit mun na baax de, nit baax na ba tàyyi, waaye baax bi mel ne Cheikh Abdourahmane loolu lu jafe la, mbokk yi. Loolu moo tax am na ku wax ne Cheikh Abdourahmane lim lamboo ci ay jikko, waaye lim lamboo ci ay jëf yu baax te wuute, nee ne lenn ci jikko yooyu rek wala lenn ci jëf yooyu rek nit mel na ko rek, maanaam mu nekk nit ku baax lool, mu nekk nit ku yéeme lool. Ndax Cheikh Abdourahmane sooy xool kenn ku ne rek fi nga xam ne yow foofu nga féete, maanaam moom yéemu na la ci côté boobu. Fi mu ne ñi nga xam ne ñoo jàng fiq te nga xam ne loolu rek mooy seen domaine, mooy seen mbir, mooy seen fa la leen Yàlla ubbilee, ñu xam ko lool. Koo ci waxtaanal rek da nga gis ne dafa yéemu ci Cheikh Abdourahmane ni mu ci mel, ni ko ci Yàlla maye, waaye laa biir gim ci am. Su waxtaanee keneen tamit lu jëm ci wàllu luxa wala yeneen rek, ndax sëriñ bi dafa yaatu mbir, wala lu jëm ci def lu baax rek, lu mel ne tey te gën ñi nga xam ne maanaam xëy na ñoom Yàlla ci côté boobu la leen ubbilee, Cheikh Ibrahima Mbacké yéem na leen. Waaye ñi nga xam ne tamit dañuy bëgg Sëriñ Tuuba ba léegi Cheikh Abdourahmane da leen yéem ñoom. Ñi nga xam ne nag lislaam moo leen ñor, xëy na li may wax yépp biir lislaam laay waxee, waaye ñoo xam ne xëy na ñoom li may bëgg wax mooy amaana amul benn mboolem bu leen intéressé, wala leen intéressé rek mooy njàngale lislaam, ñu jàngale ko rek jullit ñëpp xam ko. Ñooñu tamit dañuy yéemoo ci Cheikh Abdourahmane Mbacké waar wi nga xam ne fexe na ba bay ko ci biir lislaam. Xëy na nun am na fu ñu féete rek di féete ci yoon murit. Keroog wax naa ko, yoon murit mooy lislaam rek. Waaye Cheikh Abdourahmane booy seet njàngaleem, ndax dafa jàngale ngir Imam Malik, firi téere yi. Cheikh Abdourahmane maanaam liggéeyal na lislaam liggéey boo xam ne liggéey bu mag la, ndax fi mu ne bu fekkee téere yi mu firi yëpp tey jëloon nañ ko tey ñoom ñëpp ñu déglu waxam di ko bind ci arab, mu nekk téere di nekk téere yu bari, ndax dafa mel ne comme téere yi nga xam ne maanaam moom lañ bind ci ngir Imam Malik yëpp, maanaam moom dafa mel ne téere bu ne moom da ko shara, maanaam da ko leeral, te nag noonu la demee. Kon sëriñ bi liggéey na liggéey bu mag te nekk liggéey bu yaatu. Xëy na nun nag dafa am fu ñu Yàlla féetale ci moom, ndax wax naa ko léegi, ma ne moom de fi ko Yàlla ubbil, maanaam dem na fa ba jeex, desewul dara, lépp liggéeyal na ko lislaam. Kon kenn ku ne war nga mun jànge ci moom loolu, waaye nga bañ jàpp ne rek amaana pour nga mun ko roy il faut que rek da nga ñëw fekk si ko ci lim def moom. Man la déedéet, doomu aadama boo gis am na fi ko Yàlla ubbil. Da nga gis koo xam ne Yàlla da ko ubbil ci wàllu commerce, mu fexe ba commerce am boobu mun na ci tabax daara bu jàngale alquran, mun na ci tabax daara kasaid, mun na ci dimbali ay jullit, mun na ci tabax ay tali, ndax lépp lu jullit yi di soxla rek loolu soo ko defalee jullit ñi, yow yaa ngi liggéeyal lislaam. Ndax yoon yi jëm ci Yàlla dañuy bari lool, ndax kenn ku ne fu la Yàlla ubbil rek yow mën nga fa liggéeyal lislaam. Su ko defee li la Yàlla may, li am sol mooy gannaaw bi nga nekk jullit nga fexe ba jëf bi ngay jëf maanaam mu dëpp ak alquran ak sunna. Amaana nga ne ma léegi man nan laa xamee suma jëf bii dëppoo na ak alquran ak sunna? Ma ne la rek dum la wax demal ci diw wala demal ci diw, ndax amaana kenn ci ñoom mën na yore lii te yore wulee. Waaye nag soo demee ci Cheikh Abdourahmane rek nga déglu ko, lépp loo dégg moom mu wax ko, mu jàngale ko, atte ko rek, atte yooyu ma lay jox moom da ko tibbee ci liñ tibbee ci alquran ak sunna. Kon loolu rek doy na. Gannaaw bi nga gëmee Yàlla, da ngay fexe sa wax ak sa ay jëf ak sa yëngatu yëpp ak li ngay def mu dëppoo ak njàngale lislaam. Waaye nga fexe nag maanaam jëf yooyu mu am yéene, maanaam mu ànd ak yéene. Ndax bu fekkee amul yéene, yéene woo ci lii ngay def, nga def ko te Yàlla rek tax, su boobaa jëf bi Yàlla du ko nangu. Waaye fenn foo mun féete mun nga fa liggéeyal lislaam. Lu am solo kay mooy yow nga fexe ba li mënul ñàkk ci sa diine nga fexe nga xam ko. Loolu nag lu mel ne xammee say farata, nga fexe nga jéem ko mën. Mën naa wax rek lu mel ne fii ci daal ju nekk nii mooy Hizbu Rahman. Kenn ku ne ci ñun tey bu fekkee da nga bëgg roy Cheikh Abdourahmane, lan nga koy roy? Dangay fexe roy ko ci li la Yàlla defal, kattan gi la Yàlla may, nga roy ko ci, may nga fexe jéemee lépp loo xam ne sa kattan ak sa xam-xam, maanaam lépp nga jëmee ko ci sunu boroom. Ndax fii am na fi ñoo xam ne Yàlla da leen ubbil ci mun jàngale alquran, Loolu ñu koy jàngal doom jullit ñi te Yàlla rek tax. Am ñoo xam ne Yàlla daf leen ubbil ci wàllu fiq, xëy na dina am ñu ko boole, am ko xam ne Yàlla da ko ubbil ci wàllu ñàkk xam, waaye fekk jaam Yàlla bi moom ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Waaye nag gannaaw loolu kenn ku ne Yàlla mën na ko ubbil bunt boo xam ne amaana moom bunt boobu keneen amu ko. Ndax doomu aadama yi Yàlla di leen bindee ni mu bëgg adun doxe ko. Kii day am lii, kee am lee, su ko defee ñu mun dund, mun amante soxla. Borom dugub bi mun ñëw jaay dugubam, dugub ba. Borom soow bi jaay soowam, borom suukar bi mun jaay suukaram. Soo ko defee ñu mën a maanaam dëkk, ñu mën a maanaam di jëflante. Kon roy bi ngay roy sëriñ bi yow li la fi la Yàlla ubbil, foofu ngay jël li nga am, nga fexe ba lenn lu ne ak ni nga nekkee, nga fexe ba xam lii ma nekk lan la ci Yàlla wax, mooy nga déglu ko ci Abdourahmane, wala nga laajte ko ci daar ji sax. Ku mel ne Imaam Ahmadu mu ngi fi, ku mel ne Soufiane tamit mu ngi fi, ak yeneen gaa yu baax yi. Mën nga fa laajte nga xam. Bu fekkee xamoo fan nga koy fekk ci biir waxtaan Cheikh Abdourahmane.